Touba réseau bi. Wax nañ ni am na jafe-jafe, waaye ban réseau moo am jafe-jafe? Ndax réseau bii fi sëñ Cheikh Béthio tëraloon en 96 wala at yooyu, ndax boobu moo màggat? Déedéet. Ndax réseau bi fi sëñ Meenu mujjee tëral, ndax boobu moo màggat? Déedéet. Réseau ban moo màggat?
Bu màggat.
Réseau bi nga xam ni jamonoy sëñ Fallou la woon. Bi jógee Daaru Manaan ñëw ci jumaa ji. Jógee ci jumaa ji dem Gédé, dem Sura, ñëw penc sëñ Souhaïbou, ñëw kër penc sëñ Basiiru. Boobu moo màggat, mooy tuyau fonte, loolu moo yàgg.
Léegi loolu
Waaye lu dul loolu, tuyau yi buñ ko defaree dañ koy garanti 100 ans, te tuyau yi beneen réseau bi amagul 50 ans wala 60 ans bay mën a yàqu. Kon réseau ancien réseau bi fi nekkoon ba fi Touba amee benn forage, muy forage Daaru Manaan, réseau boobu la ñu mën a wax moo paan, moo am jafe-jafe, di bëtt di seen ci suuf. Te réseau boobu heure bii waroon naa fekk defar nañ ko, parce que bu fekkee état du Sénégal defaru ko, Maawu Rahmati defaru ko, màggal gi jàll, li may wax sëñ Bass a ko wax. Te bi ko wax ñëpp a ngi toog, sëñ Mountakha toog. Sëñ Bass ni leen daaw bi màggal gi jàll, sëñ Bass sax daa wax sëñ bi ne ko waa OFOR a ngi nii. Daaw bi màggal gi jàll bi études yi génnee ne réseau ancien réseau bi 2 milliards moo koy defar. Bi nga ko waxee, au lieu ñu état bi moo ne daf koy defar. Sëñ bi dana woon da koy defar 2 milliards yooyu, sëñ Bass a ko wax de. État bi ni da koy defar, ministre bi ni état bi dana ko def balaa màggal, te fi ne nii 3 weer ak nangam moo dox suñu diggante ak màggal. Gasaguñ, waxeeguñ, waxaaleguñ, waxuñoo kenn dañ ko defar, kon noppiwuñ ngir defar ko fii ak màggal.
Mais léegi
Kon réseau boobu yàqu matul 10 % ci ndoxu Touba. Kon bu ñu nee réseau bi moo yàqu, loolu lay la. Waaye réseau dëkk bi, réseau Aliya yàquwut, réseau Guédé yàquwut, Madiana, réseau quartier préfet yi, xanaa duñ ñu wax ni réseau ba yàqu.
Xanaa kon léegi kon da ngay dëggal ni sabotage yi am ci ndoxu Touba da si am.
Sabotage pire day am ci ndoxu Touba.
Léegi ñan ñoo koy saboté?
Ñu koy saboté nag, loolu état daf ci war a liggéey. Parce que boo nee Mourtala mee la, Mourtala jug léegi dal sa kaw, waaye li wér te wóor may yow xam nga ni sabotage am na, ndax léeg-léeg nga ñëw fekk vanne boo xam ne dañ koo tëj. Ni nga xamee ne sabotage am na mooy Touba am na 40 et quelques forages. Ah, benn forage moo ñu jox ndox mu neex. Démb gis naa sax sëñ bi di ci wax. Benn forage moo ñu jox ndox mu neex.
Mësul paan.
Te du manqué. Dina paan sax, waaye bu paanee yitte jiñ ciy def defar ko. Moom lañ jot jox yeneen forage yi.
Léegi Mourtala, dogguma la foofu noonu, maa ngi tuub. Dañuy tuut baaraam bi rek fi muy bañee. Sëñ bi Maawu Rahmati la dénk ndoxum Touba. Ñoom ñooy ŋànk lu jëm ci ndoxum Touba, ñoo koy saytu di ko ci. Forage boobu di yëngu ci ndoxum neex, ñoom ñoo ko yore, ñoo koy saytu. Forage yi ci dëkk bi yëpp mi ngi paan, mosoo dégg ñu ni wala boobu bu ko déggee benn yoon du ñaari yoon. Ñu ni Maawu Rahmati jënd na pompe wala nangam ak nangam ay réglé. Da si ñoom seen forage bi jaay ndox mu neex mi, boo déggee mu paan tey, bu subaa mën nga toog ay fan doo dégg mu paan. Kon ça veut dire que ne mooy Maawu Rahmati bi ñu dénk ndoxum Touba ñoo deful li ñu war a def.
Loolu man jàpp naa ne ëpp na loolu. Man du ma wax Maawu rek. Maawu la ak OFOR. Bu ma nee OFOR mooy état du Sénégal. État bi moo fi def forage yi.
Mais xam nga état bu Sénégal dañ koo yëlif Touba gii nii.
Waaw.
Dañu wax ne statut spécial la.
Non.
Sëñ bi dafa am ñu mu dénk ndox mi. État mënut a ñëw def te laaju sëñ bi ndigal.
Statut spécial boobu état bi ko def.
Effectivement.
État bi forage yi moo ko géré. Maawu, man nekkuma fi di waxal kenn, dama ne Maawu Rahmati dafa am lu ko war ci ndox mi. État du Sénégal am lu ko war ci ndox mi.
Defuñu ko ñoom.
Déedéet, defuñu ko. Parce que buñ bëggee forage ñu bënnal ñu forage. Buñ dee bënn forage nag, li ci nekk daa yaatu. Ay marché daf cee nekk. Intérêt wu ki gagné marché bi daf ciy nekk. Ay nit ñu cee mos daf ciy nekk. Kon fexe ba Touba ami forage yomb na gaa yi. Waaye fexe bañ distribuer ndox mi, loolu mooy problème te loolu état moo ci war a taxaw. Tàmbalee ko sous-préfet moo war a dëggal boppam ci ni forage yi bu ñu paanee li Maawu Rahmati def, Maawu Rahmati forage bi muy jaay moomu ko, dëkk bee ko moom. Matériel bi nga xam ne mooy filtrer ndox mi, usine bi, Maawu Rahmati moomu ko, dëkk bee ko moom. Sëñ bi jiite Maawu Rahmati, këram man jamono jii yëg naa ne ma ngay gas mini forage ngir lan? Ngir am ndox mu doy ci këram.
Ci biir këram.
Kon ñun noppeeguñ ngir mën a am ndox. Parce que Maawu Rahmati bu fekkee ba jëwriñu Maawu Rahmati di wut mini forage ci këram, mooy kon dëkk bi amagul ndox. Li ma bëgg wax foofu mooy forage bi Maawu yor di ko filtrer te dëkk bee ko moom. Bu ko filtrer ba pare jaayaat ko waa dëkk bi. Dajale ci ay millions yu dul jeex. Te buñ soxlaa pompe, buñ jëndee benn bala ñu jëndaat pompe, dinañ jënd pompe. Maawu Rahmati dina jënd pompe.
Mais buñ ko jëndee boo nee benn dooni ñaar.
Waaye bu fekkoon xaalis bi ñuy dajale ci ndox mi, lépp teg nañ ko fee ci kees comme dëkk bee ko moom. Su at mi dee ñu ne ñi nangam lañ ci jaay.
Surtout loolu Mourtala, man foofu laay ñëw.
Voilà.
Penc moo romb da nga dégg ñu naan kaay leen barkele si ndoxu Maaw Touba bi, Maawu Rahmati.
Loolu sax gaa yi barkeelootuñ. Ñu ne yow koy def léegi.
Waaw.
Dégg nga, waaye am nañ xaalis, xaaral ma wax la foofu, am nañ Ndox mu neex mi ñuy jaay.
Waaw.
Ab xaalis moo ci nekk.
Effectivement.
Moustapha Dieng bi jiite woon Maawu Rahmati mi nga xam ne moom la sëñ bi invité, moom la sëñ bi remplacé. Moustapha Dieng dafa waxoon ni ndox mi en 2018, weer wu ne daawoon nañ ci am 18 millions. Mooy ndox mu neex mi. Booba seen mbànd yi ci 2000 yi ñuy jaayee, yi ngay gis ci mbedd yi, 2000 ci la yemoon. Léegi mbànd yi dem nañ ba romb 4000, ñi ngi 5000. 4000 lañ ko doon jaayee, léegi ñu ngi koy jaayee 5000. Xanaa 18 millions yi kon mën ngaa wax ni wala am nañ ko fois 3.
Léegi fan lañ ko dugal 18 millions yi?
Léegi nag xaalis boobu ñuy am, man xaw ma nu mu toll actuellement, mais xam naa ne ay millions la. Am nañ personnel ñoom, xëy na dinañ leen fay. Am nañ ay oto, dinañ jënd carburant, dana panne ñu réparé ko. Mais xanaa waxuñu ni lépp jeex na. Bu fekkee laa jeex tamit, dañoo war a génn defal bilan waa dëkk bi ni lii lañ ci am, def nañ ci lii, def nañ ci def. Waaye maaw comme defut loolu, ñun li ñuy jàpp mooy am na xaalis te yëmut foofu. Lavage yi dañ koy fay. Lavage bu fayut rek, Maawu Rahmati moo deful li mu war a def. Lavage yaa ngi koy fay, usine ndox yi ñu ngi koy fay, boulanger yi dañuy fay, banquiers yi dañuy fay, ba ci société yu mag yi nekk ci dëkk bi dañuy fay. Seen waa yii barki Demba Ndiaye ci convention mooy ak déggoo ci diggante préfet, sous préfet ak Maawu Rahmati ak OFOR, ñu toog ñu waxtaan. Seen waa yi nangu di leen jox weer wu ne 180 000. Nga xam ne chinois yi ñoo ko jàppee. Chinois yi nee nañ ñoom buñ amoon compteur duñ fay loolu. Waaye nangu nañoo génne seen xaalis di jàpp ci dëkk bi ci ak déggoo. Loolu jamono Moustapha Dieng la woon. Nga xam ne par 6 mois yu ne chinois yi calculé nangam jox loolu. Loolu la ma chinois yi wax. Léegi nag bi sëñ bi ñëwee, sëñ Abdou Khadir day leen loolu du yoon, day leen bind, man gis naa leen bind, day leen bind ni leen accord bi ñu amoon, contrat bi ñu amoon dañ koy changé. Muy leen lan? Mu ni léegi dootoo leen fay 180 000, waaye yéen a ngi fay weer wu ne 750.
Mooy ki jiite Maawu Rahmati léegi.
Waaw, chinois yi ne ko ñun amuñu woon contrat ak yéen. Convention lañ amoon ak déggoo ngir jàpp ci ndox mi. Ndax ndoxum Touba sëñ bi waxul benn yoon nañ ko fay. Te joxoo leen ñu compteur. Te bu ñu doon def compteur duñ fay loolu. Ñu xëccoo ci loolu ba ñoom ñu ni ñu ngi koy xaar ba mu ñëw ba xam day dindi patence wala nangam. Li ma bëgg a fooy kon mboolem organisme yi nekk ci dëkk bi, ñi ngi fay maaw. Xaalis boobu ñuy jox maaw, maaw leneen mu gag dem ci sëñ bi, sëñ bi jox leen xaalis. Yàggu dara wax nañ sëñ bi joxoon nañ 50 millions. Barki démb sëñ bi mu dajalee ñëpp bañ ñëw ñee leen maa ngi seen ginnaaw. Fu ngeen ma soxlaa woo leen ma. Mooy fu ngeen amee jafe-jafe koom woo leen ma, ma jàpp ci.
Effectivement.
Léegi nag kon Maawu Rahmati ak OFOR ak mairie ak Touba ca Kanam, ñoom ñi sëñ bi boole ngir ñu liggéey ci ndox mi. Fi ne nii mënumaa wax ne mënumaa wax ne am nañ lay.
moom dégagé na Moom dégagé nañ ci seen ay responsabilités.
Déggatuñ leen ci de.
Waaw, xam nga Touba ca Kanam da daan def ba yàgg mu bàyyi. Touba ca Kanam da daan def ba yàgg mu bàyyi.
C'est parce que daa dem ba sës.
Ndax dafa dem ba yàgg mu gis ni. Mu gis ni gars yi
chaque jour moom mooy def.
Day def te li gars yi def duñ ko leeral. Ndax ñun àndoon nañ ci biir.
Effectivement, ah oui.
Waaye nag Touba ca Kanam tamit warut a bàyyi. Xam nga warut a bàyyi.
Moo tax booy foo dugal say koppar te yow li ngay dugal.
Waaw, d'accord,
xam nga dugal. Chaque jour ñu naan dugalal mais.
Il faut nga def reculer.
Man li ma wax mooy, li ma wax foofu mooy Touba ca Kanam mooy bayeeru askan bi.
Dëgg la.
Mooy yaakaari dëkk bi.
Li ñu war a def ñu ngi koy def.
Touba ca Kanam ci ginnaaw yëg na, yëgoon naa ni seen oto yi maye ndox dañoo paanoon, benn rek moo ci doon daw. Am koo xam ne daf ni dem naa Touba ca Kanam bindu ji, kooku reetaan la bokk. Dem naa Touba ca Kanam bindu ji pour ñaan ndox. Ñu ne ko am dañoo baare mbind mi ndax am na ñu bindu woon ca koor ga te mayeguñ leen ndox. Kon Touba ca Kanam li muy def am na solo ci dëkk bi. Waaye nag gën na nag yokk ay oto ndoxam.
Effectivement.
Ndax comme askan wi moom lañ yaakaar te ndox mënta ñàkk. Boo amee benn oto, ñaari oto, Touba ca Kanam dafa fexe am 10 oto wala 15 oto ngir gën a jàpp askan, ndax kat moom la askan wi yaakaar. Touba ca Kanam la askan wi yaakaar ci buñ amee jafe-jafe. Maye ndox sax kenn mënu cee dëkk, ndax yoroon na ñeenti oto di maye chaque jour. Oto chaque jour daañu maye 40 camions citernes. Di joxe carburant bi, di fay chauffeur yi. Loolu taxawaay bu am solo. Waaye nag dañu ñaan rek ñu yokk ko.
Aja aja soxna Fatim.
Man dama bi ma la déggee sa explication, maanaam kon problème bi, problème mu waa Maawu Rahmati, ñoom ñoo ci war a taxaw niñ ci war a taxawee lañ ci taxaweewul.
Xam nga Maawu Rahmati dañ leen a yilif. Maawu Rahmati sëñ bi moo leen liggéeyloo.
Dëgg la.
Man du ma jël lépp yan ko maaw. Donte maaw xam naa ne dafa am leen ci war te defuñu ko. Damaa wax ni dafa partagé. OFOR dafa am ay taxawaay yum ci war a amal. Taxawaay yooyu OFOR defu ko. OFOR mooy état.
Dëgg la.
Lan moo tax ñu war a jam rek maawu te état ne fi? Te état di Sénégal yilif Sénégal, màggal Touba ñu wax ne ay centaine de milliards lay dugal ci gafa réew mi. Facture yi ñuy fay fii courant, ay redevance di dem demaat ci keesu état bi. Ñun xëyuñ duñ fay. Dañoo xëy fekk dëkk bi fayul ndox. Kon ñun amuñu benn jafe-jafe. Te ay sénégalais lañ nekk ci dëkk bi. Kon état ni muy taxawoo feneen ak feneen ni la ñu war a taxawoo. Maawu nag dañ leen a dénk am ndox, lañ leen dénk nañ ko war a def, defewuñ ko ni. Loolu mooy dëgg.
Waaye OFOR tamit lañ leen dénk, nañ leen ko dénkee, defewuñ ko ni. Voilà.
Bu màggal Touba jotee, day taxaw di wax ne màggal gi benn problème ndox mën na fi bañ a am parce que indi nañ fi nangam mi milliard wala lii ak lii, problème yi fi war a am ren jii kenn du fi gis. Te màggal boobaa lay gën a metti yeneen yi daan jàll sax. Manquement ndox yi du teree màggal boobu noonu buñ taxawee ba wax mooy gën a metti yi nga xamante ne moo fi doon jàll.
4 ans yi jàll yëpp, buñ nee suba la, buñ nee gannaaw suba la màggal, ministre bi yor wàllu ndox mi ci Sénégal dana def benn sortie. Bii jàll, Cheikh Tidiane Dièye ko def.
Dëgg la.
Ba ko jiit, suma jumut bay la wan am na kii sant Thiam, suma jumut sëñ Bay Thiam moo ko def. Waaye discours yi 4 at yi jàll yëpp benn la, te yaakaar naa bii di ñëw it même boobu lay doon. Mooy dañ naan ñu état bi indi na fi 150 camions citernes, ni ñu duy nañ juróom-ñaari réservoir, mooy réservoir yi nga xam ni ndox mu bari lay def, duy nañ ko ngir bu gannaaw subaa ñu lase ko ci, bu ñu nee gannaaw suba la ñu lase ko ci, bu desee 48 heures ñu lase ko ci réseau bi. Ni ñu root nañ juróom-ñaari château d'eau, andi nañ nangami point yoo xam ku bëgg ñu may la ndox, indi nañ nangam ci carburant, indi nañ nangam équipe. 5 ans yëpp loolu la ñuy wax, te ministre bi koy wax amul information ci ni bi mu naan duy naa, duy nañ, bi ko OFOR naan duy nañ juróom-ñaari réservoir, booba fekk na mu am, bi naan ko duy nañ juróom-ñaari château d'eau, fekk na mu am 15 château d'eau yi panne. 15 château d'eau yi panne du paanu ren, du paanu daaw, du paanu daawaati jéeg la. Pourquoi état du Sénégal mënuñu koo xam? Ba ministre bu ñëw danaan ne defar naa juróom-ñaar château d'eau, am na 15 château d'eau yu panne Touba actuellement nii, 15, te du paanu ren, paanu daaw, yàgg naa panne. État ko war def, defu ko. Beneen bi, réservoir yi juróom-ñaar réservoir la, juróom la woon daaw, lañ ci yokk ñaar, muy bu Daaru Karim bi ak bii nekk Saam. Waaye yooyu noonu bi ñu paanee, astafurlaa, juróom yo juróom moo fi newoon. Ministre bi daf ñu wax dugal nañ ko ci réseau bi, te nekkuñ ci réseau bi. Ñett yee nekkoon ci réseau bi dañoo paan, mënatuñoo dem ci réseau bi. Benn réservoir def 6000 mètre cube ndox, mën a duyal 6000 kër bis bu ne, ñu root ko ba mu fees, bàyyi ko fa ngir oto ndox yi ñoo ciy root di dem di jaay. Loolu responsabilité OFOR la, te OFOR état ko fi teg, te ministre bi xamul loolu, parce que bu xamoon du communiquer naan dinañ ko dugal ci réseau bi, ndax mënta dem ci réseau bi. Te yooyu yëpp dañoo war a connecté ci réseau bi ngir bu forage bi amee jafe-jafe wala courant bi coupé wala dara mu mën a dem. Te forage yi li ci ëpp it am nañ ay groupe te kenn du ko taal. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ni.
Moutala ba tey.